Kii Petit Production ñëwaat na le 6 mars, stadium Iba Mar Diop la ñu woo, première édition drapeau Omar Sow DG, Caatu Rebeuss, Siteu bu Ngor, ñaari xale yu am jom, yu mën a bëre, yu am ginnaaw. Combat ba ca topp war a dox ci diggante Bébé Elton ak Wassintor, drapeau Narña borom Sandaga, imposé ak Ngala Déranger, drapeau docteur Mas Diop. 1 giga mi xew ci jamono war fa jàkkaarloo ak Tidiane Faye Junior, drapeau Cheikh Sey, ak yeneen i 6 combats ci bésu le 6. Tribune amateur 3000 francs, tribune supporter 2000 francs, loge 5000 francs. Petit nee na maa ngi ciy ànd ak pro lavage bi xew ci jamono. Siteu bu Ngor, Caatu Rebeuss, le 6 mars, stadium Iba Mar Diop.
Ziar naa la.
Waaw, maa leen fay.
Ci loo ne?
Waaw, maa ngi sant rek, sant borom saam bu baax a baax a baax.
1 Ziga lan la boo yëgalee rek stade bi di riir.
Waaw, 1 Ziga moo waral lool rek. 1 Ziga moo indi lool rek.
Loo andi tey?
Waaw, bu dawul dee. Waaw.
Combat bi day gaaw wala day yéex?
Waaw, lu mu indi rek.
Xeex wala lan?
Lu mu indi rek. Ah, kàttanu Yàlla, lu mu indi rek.
Looy wax say supporter?
Nañ dalal rek, ma daan ko jël bu rëy.
Nañ
Nañ dalal, ma daan ko jël bu rëy. Waaw, Si kàttanu Yàlla, maa leen fay.
incha Allah lay bëggee. Mansour. Ayca Papa Ndiaye, 1 Ziga Tidiane Faye 2. 1 Ziga Papa Ndiaye. Ayca arbitre bi laaj na leen, nee nañ pare nañ, arbitre sifflé na. Tidiane Faye moom la ak 1 Ziga. 1 Ziga moo fete 1 Ziga C T T T T T 1 Ziga daw na sol ko ak Tidiane Faye a ngi door. 1 Ziga jàppante la bëgg, Tidiane Faye di ko ko aaye. 1 Ziga moo féete ndeyjoor, mooy ndaamali. 1 Ziga Jamaïcain, borom Dubaï, borom Turquie, noo gisee combat bi?
Combat bu neex la, 1 Ziga ak Tidiane Faye, combat bu neex la, combat amateur la. Man nag 1 Ziga ay sama mbër, waaye maa ngi nuyu waa Dubaï, di nuyu waa Turquie bu baax a baax a baax, di nuyu sama mag bu nekk Dubaï, Nabou Sop bëgg Bañes, maa ngi koy ziar bu baax a baax a baax, di nuyu waa Touba Ocass Cargo, Cheikh Abdou Boussa.
Mais da ngaa dem Dubaï, dem Turquie te andiloo ma sari ca jam.
Sa sërite ngi ñëw, indil naa la sërite. Ñoom Nabou Sop jox nañ ma sërite bu bëri, ñëppay am.
Faqat dara xewagul, o faqat 1 Ziga ak Tidiane Faye ña nga faqante, ku nekk faqat na sa morom.
Oh, 1 Ziga ne daa jege suuf.
Sërica montre nga ma andi wala kap?
Indil naa la sërite boo xam ne boo sotee sa xol dina sedd.
Inshallah combat baa nga noonu, 1 Ziga moo féete wala moom ngeen jàkkaarloon. 1 Ziga samp na benn bëtu omam, moom la ak Tidiane Faye 2. Tidiane Faye door na, 1 Ziga fayu. Eh, combat bi du mën a yomb. 1 Ziga ma ngay door. Boo seetloo nag si taay, Tidiane Faye moo ko ëpp, moo ko ëpp relance, moo ko sut. 1 Ziga ngay wut ndombo wala ma ngay wut ngemb. 1 Ziga door na, mais 1 Ziga mi soxor na.
Ay 1 Ziga, ay 1 Ziga.
1 Ziga Tidiane Faye 2 si stade Iba Mar Diop. Petit Production moo fi woote. Seen combat bi métti na. 1 Ziga moom la ak Tidiane Faye numéro 2. 1 Ziga moo féete càmmoñ, mooy ndaamali, mais 1 Ziga mi lu mu bokk ak Xaadim Anta Seck?
Ousseynou Sadj bi Dubaay, maa ngi koy ziar bu baax a baax.
Xeex door mu daanu wala dara xewagul. 1 Ziga c'est tet tet 1 Ziga, 1 Ziga Tidiane Faye ngay door. Waaw, du foofu dañ koy ay. 1 Ziga bëtt na ko mu may welelelelelel, mais 1 Ziga mi yéen ah 1 Ziga Jamaïcain ngi sibile. 1 Ziga Tidiane Faye. 1 Ziga petite de sa taille, pétri de talent, qui est en train de donner du fil à retordre. Waaw, protège dent ba wadd na, arbitre protège dent ba wadd na, day jël avertissement pour coup régulier. Raxasal leen ko protège dent bi balaa mu ko solaat, day xejam. Waaw, du neex a sol. 1 Ziga, 1 Ziga, 1 Ziga, Papa Ndiaye xool ko.
1 Ziga mag
Mais 1 Ziga lu mu bokk ak Xaadim Anta Seck?
1 Ziga ay mbokk la, ay doomu ñu jaay, doomu bàjjen lañ. Yaay 1 Ziga ak papa Xaadim Anta Seck ñooy ay mbokk.
Ay cousin lañ maanaam.
Waaw.
Noonu la demee. 1 Ziga. Waaw, mais combat bi nar naa métti de, Papa Ndiaye. Avertissement pour Tidiane Faye, avertissement pour 1 Ziga. Waaw, protège bi mu wadal. Arbitre sifflé waat na, arbitre sifflé waat na, ñaari mbër yaa nga ca.
1 Ziga, 1 Ziga moo fete ndeyjoor. 1 Ziga daw na di ko songu, Tidiane Faye bañ di door, mais Tidiane Faye mi soxor na de. Waaw, mais lii lan la nii? 1 Ziga daw na songaat ko. 1 Ziga jàppante la bëgg, Tidiane Faye di ko aaye, mu ngi koy jéem a bët, ma ngay bañ, taxabal na ko. 1 Ziga bañ na. C'est tête Tidiane Faye ak 1 Ziga, mais ñaari mbër yi seen combat bi métti na. Xeex 1 Ziga. 1 Ziga ak Tidiane Faye. 1 Ziga faxat wala arbitre. 1 Ziga, Tidiane Faye, seen combat bi yàgg na tamit. Tidiane Faye samp na ñaari bëtu omam. 1 Ziga, waaw, faqat xej na fi ñoom ñaar. 1 Ziga repart na. 1 Ziga daa jege suuf. 1 Ziga, 1 Ziga, Tidiane Faye, seen combat bi yàgg na tamit. 1 Ziga, 1 Ziga, Tidiane Faye. 1 Ziga. 1 Ziga, Tidiane Faye numéro 2. Eh waa, mais lii lan la ni? 1 Ziga mi, mais 1 Ziga mi ndaanaan la de. 1 Ziga, Tidiane Faye dina ko daan. Arbitre, lu xew? Kat api. Tidiane Faye daan na ko. Tidiane Faye daan na 1 Ziga. Tidiane Faye daan na ko. Oh, 1 Ziga rëpp na Papa Ndiaye. 1 Ziga def na 4 appuis. 1 Ziga def na 4 appuis ndeysaan. Tidiane Faye 2 daan na 1 Ziga. Jël bëre na. 1 Ziga ngay jooy.
Ah mbokk yi, Petit Production ñëwaat na le 6 mars, stadium Iba Mar Diop la ñu woo, première édition drapeau Omar Sow DG. Caatu Rebeuss, Siteu bu Ngor, ñaari xale yu am jom, yu mën a bëre, yu am ginnaaw. Combat ba ca topp war a dox ci diggante Bébé Elton ak Wassintor, drapeau Narña borom Sandaga. Imposé ak Ngala Déranger, drapeau docteur Mas Diop. 1 giga mi xew ci jamono war fa jàkkaarloo ak Tidiane Faye Junior, drapeau Cheikh Sey. Ak yeneen i 6 combats ci bésu le 6. Tribune amateur 3000 francs, tribune supporter 2000 francs, loge 5000 francs. Petit nee na maa ngi ciy ànd ak pro lavage bi xew ci jamono. Siteu bu Ngor, Caatu Rebeuss, le 6 mars, stadium Iba Mar Diop. Ah mbokk yi, Petit Production ñëwaat na le 6 mars, stadium Iba Mar Diop la ñu woo, première édition drapeau Omar Sow DG. Caatu Rebeuss, Siteu bu Ngor, ñaari xale yu am jom, yu mën a bëre, yu am ginnaaw. Combat ba ca topp war a dox ci diggante Bébé Elton ak Wassintor, drapeau Narña borom Sandaga. Imposé ak Ngala Déranger, drapeau docteur Mas Diop. 1 giga mi xew ci jamono war fa jàkkaarloo ak Tidiane Faye Junior, drapeau Cheikh Sey. Ak yeneen i 6 combats ci bésu le 6. Tribune amateur 3000 francs, tribune supporter 2000 francs, loge 5000 francs. Petit nee na maa ngi ciy ànd ak pro lavage bi xew ci jamono. Siteu bu Ngor, Caatu Rebeuss, le 6 mars.